Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mboolem mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci canal Ngaabu TV, seen mbokk Ibrahim Khalil Lo Al Ibnu moo ñëwaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci koor gi, di ci nettali histoire yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam. Mu nekk nag histoire boo xam ne Borom bi tabaaraka wa taala ci boppam moo ko détaillé ci Alquranul Karim. Kon buñ koy nettali, dañuy boole ñaari mbir yu am solo, mooy jàng histoire bi, waaye jàngale Alquranul Karim ci tafsir ay aaya. Kon dars bi day daal di doon ñaari dars, njariñ li doon ñaari njariñ, mu doon sàkku xam-xam gu biir a biir a biir. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, ba ko soxna sa sàkkoo, muy do soxna buur bi, bam ko sàkkoo mu bañ, yemul ca bañ ga, muy daw di génn ngir mën a mucc ci ñaawteef fii nga xam ne ñu ngi ko ciy woo. Bi mu demee bay daw di génn, soxna sa di ko dàq ba jàpp ca yére ba, daldi koy xotti ci ginnaaw. Fi ñuy defee loolu bay njëkkante ci bunt bay ubbi rek, taseeg buur ba di agsi, mu daat cee yem nag. Moom la Borom bi tabaaraka wa taala di ñu nettali ne: wastabaqa al baab wa qaddat qamiisuhu min dubur wa alfaya sayidaha lada al baab. Wa qaddat qamiisahu min dubur wa alfaya sayidaha lada al baab. Qaalat ma jazaau man araada bi ahlika suu'an illa an yusjan aw adaabun alim. Ña nga njëkkante rek daw jëm ci bunt ba, soxna sa dab ko, daal di xotti yére ba ca ginnaaw, ndax da ko doon xëcc pour delloosi ko. Nee na nag ñu fekk sang ba ca bunt ba, muy buur ba. Naka ñu ko fekk ca bunt ba, mu taxaw, mu jaaxle lool: lii lan la? Lan moo xew sama kër? Ah, yonent Yàlla Yuusuf mi ngi daw, soxna si mi ngi koy dàq, kon lan moo xew? Buur bi jaaxle lool, taxaw rek. Soxna si daal di accusé yonent Yàlla Yuusuf ne moom moo ma doon sàkku, daf ma doon sàkku. Mu accusé ko ne: maa jazaau man araada bi ahlika suu'an illa an yusjan aw adaabun alim. Lan mooy payu koo xam ne yow dafa naroon a def lu ñaaw ci sa soxna? Daal di proposé moom lan lañ ko war a fay ki waroon a def loolu, mooy ñu tëj ko wala ñu mbugal ko mbugal mu tar. Kon moom lim def daa di nay koy taqal yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam pour daa di mën a set moom. Wan ne yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam moo ko doon dàq, moo ko doon sàkku, Kon moom daa mel ne da doon bañ. Kon mi ngi tuumaal yonent Yàlla Yusuf ne kon moom mooy ki naroon a yàq lalu buur bi, mooy ki doon dox di wor, mooy ki yor jikko bu ñaaw bi, muy jikko njaaloo. Kon tuumaal na ko. Waaye bi mu ko tuumaalee it, mu daal di proposé kon kuy def lii lan lañ la war a teg ci àtte. Mu daal di proposé ñaari mbir ne buñ ci def rek baax na, mooy tëj ko mbaa mbugal ko. Xañ na booba ma ngay calculer ni buñ ko rey moom, waaye nañ ko rey, nañ ko tëj mbaa nañ ko mbugal. Mbugal ma it mu tar, mu teg ca ne alim, mbugal mu tar lay doon. Ah, waa lii moom doy na waar lool. Léegi kon tuuma jóg na, ndax ñoom ñaar ñoo nekkoon ci néeg bi, ñoo nekkoon it ci kër gi. Te léegi soxna si nee na moom yonent Yàlla Yusuf moo ko doon sàkku. Foofu kon day jaadu yonent Yàlla Yusuf dindi tuuma. Tuuma dañ koy dindi. Nit ki bu fekkee ne dañ laa tuumaal loo xam ne defoo ko, sori nga ko, doone rek damay muñ, waaye bàyyi noonu sa der di yàqu, nit ñi di la ko jàppe, di la xool bët bu ñaaw. Moo tax da ngay wax, leeral mbir ma nam demee. Bu leeral ga xasee am, ah, ñay déglu te doon boroomi xel, ñoom danañ daal di xam fa dëgg féete, mbaa danañ ci am lu bari luñ ci daal tàmbalee xam. Parce que tuuma moom bu jubee, bu boroom weddiwul rek, boo moytuwul ñépp a koy dëggal. Ko defee day mujj mel ne dëgg, ñu ne diigu dee def te fekk deful de. Kon day laaj yow mi deful nga ne defuma, wax nam demee. Ci biir wax yi ñiy àtte ñoom, ñiy dégg te ami xel ñoom danañ xam fan la dëgg féete, parce que ñaa dëgg ak caaxaan bokkuñu. Ki koy dégg mën na ci xàmmee lu bari. Moo tax yonent Yàlla Yusuf dindi tuuma ne qaala hiya raawadatni an nafsi, moom moo ma doon sàkku, moom soxna sii moom moo ma doon sàkku, nekkul ne man maa koy sàkku. Te foofu moom buur bi bu dawalee xelam rek dana ci mën a am lum ci jàngat, ndax kat yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam moo yor ci taar loo xam ne lu jiggi dayo la, moom moo dàq fopp soxna si. Kon bu doon ne sàkku war naa am, defe naa ne ki amub taar bu tol noonu nekkul ne moom mooy dox di sàkkoo, ndax kooku ñaare moom mooy fitnaale, waaye du moom la ñuy fitnaal. Waaye borom bi tabaaraka wa taala gën koo bëgg a setal, ndax foofu atte leen ñoom ñaar, comme que kii wax na te day tuuma, day tuumaalaate, kii weddi na tuuma, ñu koy jañante, kii naan du man, kii naan ko yow a. Foofu nag day laaj yeneen firnde nag yu gën a dëgër nag, yoo xam ne nag mooy setalub der. Borom bi tabaaraka wa taala nag daa di bëgg a setal deru yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, mu daal di feeñal foofu kimtaan goo xam ne incha Allah bu ñëwaatee ci dars bii di ñëw moom la ñuy leeral. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.